Démb ca Guinée Bissau, njiitu kuréel gii di GRPC, Robert Sagna, gëm ne tegu nañ ci yoon bu dëggu ngir jàmm ju sax. Mu fekk askanu Casamance tam di rafetlu boobule déggoo. Xeexu xeex kon ngir jot benn député bi nar a taqale Benno ak Yewwi nar a tar ci Assemblée nationale. Ku ci ne nag nar a pekk ñetti député yu faru fenn pour ñu fekk si leen. Aliou Sow bokk ci coalition Bokk Gis-Gis Liggéey leeral ne daañu tànn bu jotee, waaye daañu ko def ci seen tay bakken, duñ nangu benn pression. Mu fekk nag ñi kontaan ci résultat yi génn démb am ba talaata ngir yóbbu kalaame ca kur ëtt bi di Conseil constitutionnel mi yor kàddu gu mujj gi. Tàggat yaram, football, championnat yu mag yi ca bitim réew di tàmbaliwaat tey ji. France, Angleterre, Espagne ak Allemagne yëpp kon tey ji la ñuy tàmbaliwaat jouer. Daañu ci tekk li ci yéen kaay jeexle ak gis ñuy waxtaane tey déggoo gi am ñeel jàmm ca Casamance. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ni jaay faram fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mouhamadou Lamine Sow moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak accident bu am ca Njujuuf ca diwaanu Fatick. Ñaar nit ñàkk nañ ci seen bakken, 25 jële ci gaañu gaañu yu méttee métti. Benn camion yeboon conteneur moo mbëkkanteeg benn bus. Leeral yeeg Aminata Goudiaby.
Melokaanu ñaari oto yi def accident bi nag moom mooy wane ni métti na, daanaka ñoom ñëpp a yàqu. Ab camion conteneur la bu jógee Mali moom moo mbëkkante ak benn bus boo xam ni ñi ci nekkoon ay xale la yu nekkee ci benn école de football bu nekkee ca Kaolack. Bilan bi nag métti na, ñaari nit ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, 65 am ci ay gaañu gaañu. Ne ñu sax am na ci 25 yoo xam ni seen yos métti na. Chauffeur camion bi nag, buñ sukkandikoo ci ay témoins, nee ñu état am doy na waar. Sapeur pompier yu 32e compagnie bu Fatick ñoom ñi ngi leen yëgal accident bi laata 9h di jot. Gouverneur bu Fatick, préfet bu département bu Fatick, sous préfet bu Tataguine ak itam procureur bu tribunal bu grande instance, ñoom ñëpp ñu nga woon ca bërëb ba accident bi amee woon. Circulation bi tam bloqué woon na lu tolloog ay waxtu yu bëri ci route nationale numéro 1 bi. Moo ne day am na ay solution yoo xam ni ñi ngi koy wut fi mu ne ci accident yu bëri yi ñi nemmeeku ci route nationale numéro 1 bi, ndaxte am na ay ralentisseurs yoo xam ni tàmbale nañ di ko teg ci côté yu bëri yi nekkee ci diggante commune yu Diouroup ak itam Tataguine. Ibou Ndiaye moom mooy maire bu Tataguine.
Population bi mobilisé woon nañu, autorité locale ak municipale mobilisé wu. Ralentisseurs yi nga xam ne ça fait des années waa Tataguine ñu ngi koy réclamer, donc ralentisseurs yi ñëw na. Am na juróom benn ralentisseur li jóge axe Ndiosmone Tataguine. Waaw, mais des na nag axe Kër Martin, parce que loolu aussi constaté nañu wax dëgg fa Yàlla la fay am accident bëri na.
Ñu ñuy wax ni nag ñi nga xam ne ñoom ñoo am ay gaañu gaañu yépp ñi ngi ñuy faj ci service des urgences bu hôpital régional bu Fatick. Ñi génn àdduna seeni néew ñi ngi ko yóbbu ci morgue ba. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, 1h tegal 3 minute ca Njongoloor ak Gossas.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen, wax ci faatu ko François Mancabou. Moom nag faatu woon jamono joo xam te ne dañ ko jàppoon ca police, mu nekkoon garde à vue, mu mujjee faatu ca hôpital principal. Ñu def nag ne da moom moo mbëkk miir yeeg grille yi, ci la ñàkk bakkanam, di loo xam te ne nag njaboot gi moom gëmuñu ko, ndax dañoo gis ne dañ ko méttital ca police la ñàkk bakkanam. Njaboot gi tey jii li ñu xam ne moo di ne xeex bi tey lañ ci gën a dogu, te nag mbir bi daañu ko yóbbu ca bitim réew ngir lépp leex ci mbirum faatu François Mancabou. Kumba Sanjaan Faye moo ñu fa teewloon tey jii bi njaboot gi doon janook taskatu xibaar yi. Kumba, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Lan lañ mën a jàpp ci janoo beeg taskatu xibaar
yi? Li ñu mën a jàpp d'abord moom mooy plainte bi nga xamante ne avocat yi déposé nañ ko ca France ak ñu ànd ceeg une vingtaine d'organisations société civile. Waaye it ñu ngi xam ne ab plainte beneen dinañ ko déposé fii ci Sénégal, déposé yeneen plainte fu ci mel ni Canada ak États-Unis. Plainte yooyu nag mu ngi visé kii di njiitu sûreté urbaine di commissaire Bara Sankaré, visé it directeur police nationale, visé ku ci mel ni procureur de la République ak ministre de la justice ak ki nga xamante ne moom mooy directeur lieu ko observatoire lieu de détention yi, ndax ñooñee dañ jàpp ne seen loxo dafa laale ci faat bi. Li ñu jàpp ne faat la, ndax ñoom 13 minutes lañ leen wan, waaye laata 13 minutes yi ñoom bëggoon nañ koo gis li xew, parce que dañ jàpp ne mbir mi crime la, ndaxte ci lieu de détention la am. Ba tax na njaboot bi mu ngi laaj corps bi nañu ko daal di jox leen ko, bu ko defee ñu jébbal ko boromam. Ba tey njaboot gi di wax ne nag François Mancabou mbir mi dafa war a leer, ndax lii ëpp na loxo. Ñu ànd seeg Amnesty International. Ñu ngi demandé justice ñu def ko ci mbir moome. Ba tax na ñoom njaboot gi ak avocat yi janoo nañ tey taskatu xabaar yi. Ñu fàttali ne moom la 17 juin lañ ko tegoon loxo ci manifestation 17 juin yi nga xamante ne mu ngi doon waaj am, ñu interdire ko, di ko tuumal ne dafa bokk ci force spéciale bi bëggoon déstabiliser réew mi. El Hadj Ndiogou Diène dinañ ci ñëwaat ci xibaar yi di ñëw ak ay éléments sonores.
Incha Allah. Koumba Sandiane Faye nekkoon en direct ci studio bi, jëm nag ci mbirum François Mancabou, moom moomu ñu ne doon njort ne daf bokk ci force spéciale te mujjee faatu. Des ba léegi lu soxal wàllum yoon ak mbirum une yi nga xamante ne di xëttu yéenekaay yi ay nit doon soppi. Ci loolu sax, ki nga xamante ni mooy Ousmane Diagne, jiite nag mafia kàcci kàcci, moom yëbbal nañ ko procureur naka tey jii, ma nga jamono ji ci tribunal ca kaaf ba di xaar jàkkaarloo ko attekat bi. Laata moom nag, ki nga xamante ni mooy Pape Ibra Gueye, ñu koy woy Papito Kara, moom nag daal nañ koy yóbbu kaso nag bërki démb ci àllarba ji. Wàllum jàmm ca Casamance ñuy wax ak déggoo gi am démb ca Guinée Bissau diggante nguurug Sénégal ak ñi bokk ci MFDC. Ñu ne nag daañu weer ngànnaay yi, fexe tam jàmm ju sax daal di dellu ci sa diwaan ba. Di loo xam te ne nag ki jiite GRPC, groupe de réflexion pour la paix en Casamance, mi ngi koy rafetlu, moom Robert Sagna, ne nag jéego la bu am solo jëm ci jàmm ju sax. Xam ne sax kii di César Atoute Badiate bokkoon na ci waxtaan wi ak ñi signé déggoo googule. Ñu déglu ko moom Robert Sagna.
Il faut s'en réjouir parce que la paix, d'où qu'elle vienne, pour un conflit qui a duré 40 ans.
Waaw, yaakaar naa ne war nañ ci mën a kontaan, ndax kat jàmm moom, yaakaar naa ne ku ne moom lay ñaan ci conflit boo xamante ne mën nañ jàpp ni def na lu tolloog 40 at. Ku nekk jaajëfe moromam, ñuy jaajëfe ñëpp tamit ñi nga xamante ne fexe nañ ba lii antu, ku si mel ni César Atoute Badiate. Moo tax ma xam ni accord bi accord bu am njëriñ la. MFDC sax ñoom, lu tolloog 4 at ak nii jëloon nañ décision wu teg ngànnaay, def na ko te respecté na ko, waaye mosul woon xaatim dara ci lu jëm ci loolu. Ñu ngi koy soog a def bañ annoncé ko lii di comité ad hoc bi nga xamante ne gouvernement bi moom la dénk sax wàllu négociation yi. Kon boog mënuñ lu dul jaajëfee di rafetlu tamit li nga xamante ne jot nañ ko def pour jàmm dellu si fee sa Casamance. Waaye duñ fàtte lii di Guinée Bissau nga xamante ne ñoom mosuñu génnee seen loxo ci mbir mi.
Et la Guinée-Bissau qui a toujours été considérée comme partie garante. Salif Sadio n'est pas responsable. Là, il s'agit du.
Kii di Salif Sadio nag bokkul ci responsable Front du Sud yi. Comme ni nga ko xamee, lii di MFDC ay pàcc pàcc yu bëri la. Moom nag bokkul ci ñii di Front du Sud, ci waa Front Nord la bokk. Waaye nag ma fàttali leen ni Salif Sadio moo njëkk am xalaatu teg ngànnaay yi, même sax bu dee tegul ci ay accords yu wóor yu ñu xaatim. Waaye moom moo njëkk a teg xalaatu teg ngànnaay yi pour que ñëpp mën a booloo toog ci benn table, signé ay accord ngir jàmm mën a dellu si.
Que définitivement on puisse s'en sortir.
Mu nekkoon Robert Sagna, njiitu GRPC, di kuréel gi yombal waxtaan wi diggante nguur gi ak fépp MFDC yi. Aliou Ba mën doon tekki lay kàddoom. Des ci mbir moom ba léegi, askanu Casamance di koy rafetlu bu baax a baax. Ñoom nag gëm nañ ne bi yoon mooy yoon bu baax bi. Dinañu nag weer ngànnaay, waaye tam jàmm ju sax dina dellu si foofu lay ca diwaan gi, gannaaw ay wi nga xam te ne mët na léegi 40 at. Lamine Ba.
Macha Allah, vraiment lii moom lu rafet la. Yéex dafa yéex sama mën naa dafa yéex.
Daanaka benn xalaat bi lañu fekk si ñëpp ñi nga xam ne laaj nañ leen lan mooy seen gis-gis ci accord bi nga xam ne nguur gi ak waa MFDC signé nañ ko démb fa nga xam nag moo di Guinée Bissau.
Sonoon nañ fi noonu, lii yéexoon nañ ko def. Vraiment yal na si Yàlla teg loxom, Casamance am jàmm. Ndax fi lu fi am comme potentiel biir Casamance, non, Sénégal bi yëpp moom ñëpp nañ ko sentir.
Ñi nga xam ne sekk nañ waxtaan ak ñoom, daanaka ñëpp nëbbuñu seen tuur. Li ñu jàpp mooy li yeex naa am. Mu ngi mel ni client bi ñu fekk muy waxtaan ci benn produit ak benn commerçant ci marché Tilène.
Ndegam toll nañu ba instant yi ñoom seen wàllu bopp dem ba jàpp ni dañu war a waxtaan, trouver solution bi nga xam ne ñëpp nañ nekk benn. Alhamdulilah, macha Allah, yal na Yàlla def jàmm, yokk si xéewal.
Kii nag moom beneen Ziguinchor wala nee ne jot nañu wut solution ci fitna wi ci bët saalum réew mi, ndaxte nee ne mbir mi jamono ji am na lu bëri li nga xam ne jot na soppeeku.
Dara mënul ne dans la vie te jàmm amu fi, muy développement woo, muy dund woo, muy lu ne, tant que jàmm amul dara mënu fi sotti. Ñoom ñëpp ñun ñu ngi leen ci félicité, kontaan nañ si.
Lii nga xam ne xew na Bissau te président de la République bu Guinée Bissau Umaro Sissoco Embaló jàpp si, dina am njeexital bu am solo ci wutum jàmm ji ci Casamance. Loolu di xalaat bi tukkee ci ki nga xam ne nag ñoo ngi ko fekk mu toog ci buntu këram ci quartier bu Kot, am 50 at li weesu, moo ngi yore ab kaasu café ci loxo.
Lii ma dégg nii, jàmm ji su saxee mooy grand bonne nouvelle pour man, ndax yàgg na depuis 40 ans maa ngi ci dëkk bi, fi laa takk sama jabar, fi laa yor sama njaboot, mais sant Yàlla sunu borom mi nga xam ne jàmm ji ñëw na.
Njeexital bi nga xam ne fitna wi jur na ko ci bët saalum réew mi, mandarga bi coono bu méttee métti la ci askan wi, ba tax na askan woowee ñépp ci war a jàpp ngir jàmm ji mën si jot. Loolu di xalaatu Ziguinchor bi ñu fekk ci rond-point Bañatu Ab multiservice la yor.
Jàmm gën lu ne ci këru àdduna. Bala ñuy mën a am dal lenn, dañoo am jàmm. Bu ñu amee jàmm, ñoo war a mën a développer suñu dëkk, suñu bopp. Jàmm jooju dañ koy rafetlu te ñaan Yàlla, Yàlla mu jëm kanam. Te niñ ko waxee aussi tamit, ñu dëgg, muy lu dëggu seen biir xol, muy état bi ak ñi mu ko seqal.
Waa Ziguinchor xibaar nañ leen li nga xam ne jot naa xew démb ci Bissau, ñu rafetlu ko bu baax a baax. Ñuy laaj nag ñëpp jàpp ci ngir li ñu namm ci wutum jàmm ji fi ci Casamance mu gaaw a sotti. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba des foofu la ca Casamance, dem ca diwaanu Kolda. Foofu nag coowal suuf moo am ca dëkk bi di Tankanto Escale, ndaxte 60 hectares yi ñu fa jox benn nit moo fa jur coow. Askan wi taxaw ne du ci dal. Leeral ak Abdoulaye Diallo.
Askanu goxu Tankanto Escale ñoo mer bay futu, mere benn promoteur immobilier bi ñu jàpp ne moo aakimoo seeni suuf. Moo waral ñu jàkkaarloo ak taskat xibaar yi ngir fësal seeni bile naxar. Elias Balde, président jeunesse bu Tankanto Escale, moo yor seeni kaddu.
Population commune Tankanto Escale ñoo fi ñëw parce que suñu suuf la ñu jël. Ku ko jël moom, commune Dioulacolon la am délibération. Commune Dioulacolon bi nag ñoo ko autorisé. Ñun amuñ si benn pouvoir na dem exercer si Dioulacolon. Bu buggee exercer si Tankanto, na ñëw gise ak maire bi mu exercer si Tankanto, mais amul benn pouvoir di ñëw di jël suufu Tankanto Escale. Léegi ñun lu ñuy ñaan, lu ñu koy ñaan mooy mu arrêté liggéeyam bi.
Borom dëkk yeeg ndaw yeeg ak président commission domaniale ca mairie bu Tankanto Escale, ñépp a manko ngir bañ ku jël seeni suuf fi ñuy béyee ak fi ñuy sàmmee seeni bàyyima.
78 villages yi, seen chef de village yëpp yaa ngi fi. Donc population commune Tankanto Escale ñoo jóg ñëw wax ak moom, dafa war a arrêté liggéey yi. Presque 60 à 70 hectares, environ 1 kilomètre 500, te dafa bëri. Parce que suuf bi ñun fii la ñuy sàmm, suuf bi fii la ñuy béy, suuf bi fii la ñuy def lépp. Ñun bañuñu kuy ñëw investir Fuladu, bañuñu ko, dañ koy encouragé loolu, mais na ko def yoon.
Ki ñuy tuumal ci mbir mi, maanaam promoteur immobilier boobu, nee na ay fan yi ci kanam dina wax ngir indi tontu ci liñ koy tuumal la. Waa gendarmerie bu Kolda ñoom it, bi ñu yégee mbir mi ci saa si la ñu yebal ay élément ci béréb yi ngir ñëw ñaan askan wi fa daje woon ngir ñu tasaaroo ndax ku ne ñibbi ca dëkkam. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo, 1 heure tegal 12 ca Pout ak ca Sébikotane.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax léegi lu soxal wàllum politique ak résultat yi élection législative yi amoon dimanche bi ñu génn. Résultat yi ñu génne ko démb, xam ne nag ne waa coalition Benno Bokk Yaakaar xam ne ñu 82 toogu, Benno Bokk Yewwi Askan Wi am 56, ñi nga xam te ne ñooy waa Wallu am 24. Jamono ji nag, gannaaw bi ñu joxee résultat yi, ñi nga xam te ne kontaan ci résultat yi am nañu sañ-sañ yóbbu kayitu kalaame ci Conseil constitutionnel. Su ko defee ñoom ñu sëgg si laata nag ñuy joxe résultat yi mujj jëm ci wàllum woote yooyu la. Leeraleeg Fama John.
13eelu législature bi ñu samp ko 14 weeru sàttumbar atum 2017, kon jeexagul, mu war a jeex 13 weeru sàttumbar atum 2022 gi ñu nekk. Ci noone 165 député yi daañu teewal ay coalition parti politique diirug 5 at. Waaye nag des na doxi jéego bala ñu ca egg. Ginnaaw bi ñu publier démb résultat provisoire officiel yi, Conseil constitutionnel am na 5 fan ngir mu joxe résultat définitif yi. Waaye balay loolu, coalition yi am nañu lu ñu duppee phase contentieuse, maanaam boo ci amee loo ci d'accordul, nga dem bind ko. Bu ko defee, Conseil constitutionnel dina saytu mbir moomu lay. Bu ca paree nag, Conseil constitutionnel jël résultat yi jébbal ko ñaari bànqaas yu am solo. Kenn ki mooy président de la République, nga xamante ni mooy jiite lépp luy institution ci réew mi. Beneen bànqaas bi di Assemblée nationale. Député 13eelu législature bi nga xamante ni daanaka léegi mu jeex, daañu xool dossier 14eelu législature yi nga xamante ni tabb nañu leen bees. Ci noone seen tur yi nag daañu ko bind ordre alphabétique. Ginnaaw gi ñu def ay groupe politique. Ñuy wax nag session bu njëkk assemblée bi, ki ko nar a jiite mooy ki nga xamante ni moo gën a féete mag ci député yi nga xamante ni daañu ko teewee. Ci noonee lañuy teg bureau Assemblée nationale, président bi ñu fal ko, toftal ci moom vice président yi, secrétaire yi ak questeur yi.
Fama Dione, kon fi mu toll nii ci Assemblée nationale kenn amul li di majorité absolue, maanaam 83 députés, 83 député nga xam te ni mooy tax ñu am majorité absolue, kenn amu ko. Ñi ngi di waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñoo ko jege, ndaxte ñoom benn moo leen manqué. Tax sax ba ñetti député yi nga xam te ne ku ci nekk benn député la am, muy Pape Djibril Fall, waa tam waa Aar Sénégal, ak ki nga xam te ne mooy Thierno Alassane Sall nag tam Pape Diop bu Bokk Gis-Gis Liggéey. Ñoom nag seen fu ñu féete rek dina am solo lool. Tax sax ba benn togg bi ñu am nekk na togg boo xam te ne bu am am solo lay doon, ndax ku ci nekk dinañ jéem a pekk ngir daal di ànd ak ñoom. Leeral yi Mouhamed Ali Mouba.
Benno Bokk Yaakaar, pour mu am majorité, foog mu joué ci ay carte yu bëri. Première carte bi mooy carte wàllu. Duñ ci wax lu bëri, waaye nag carte boobu carte bu sérieuse la. Daanaka foog mu déconnecté parti Abdoulaye Wade bi ak intercoalition Yewwi. Foog nag mu convaincre Abdoulaye Wade ni avenir wàllu ci Benno bi la. Su boobaa nag foog mu insister ci libéralisme bi, mu convaincre Abdoulaye Wade ñu reconstruire famille libérale bi. Naka noonu mu jàppale Karim Wade mu delsi ci réew mi, mu jox ko amnistie. Su ko defee kooku mën a jouer rôle ci jeu politique bi, ndaxte ba léegi nii waa PDS nee nañ benn candidat kese lañ am, mooy Karim Wade. Waaye problème bi mooy ndax loolu du ko yàqal, ndaxte électeurs yi wone nañ bu baax a baax ni d'accord ñu ci ak transhumance, dañ koy sanctionné. Beneen carte bi mooy carte Pape Djibril Fall, Thierno Alassane Sall ak Pape Diop. Pape Djibril Fall mën na ne waa Benno mun nañ ko miroituloo ay poste bu d'accord mu dugg ci Benno bi, ndaxte am na avenir politique, waaye nag loolu mun na ko yàqal avenir politique am. Thierno Alassane Sall moom leeral na yëfi, nee na du dugg jamais ci Benno bi. Kon Pape Diop moo nar a nekk carte bu wóor ci wàllu woowulee, ndaxte moom libéral la, naka noonu yàgg na ak Macky Sall te musul couper les ponts diggante ñoom ñaar, te yàggul ni président de la République Macky Sall décoré na ko. Troisième carte boo xamante ni mun na am itam solo ngir may Benno mu am majorité mooy député Bés du Ñàkk ak maître Moussa Diop. Ñooñu ci wàllu laaj nekkoon balaa ñuy génn foofule. Kon ñoom ban boor la ñuy féete? 14e législature bi wonewul ba léegi secret yépp.
Mouhamed Ali mu baax kan secret yi des ci 14e législature bi war a ñëw. Wax nga ko sànq, kii di Pape Diop jiite Bokk Gis-Gis Liggéey, nekk seen tête de liste, nar a nekk ci Assemblée nationale. Fu mu far, rawatina bu faree ci nguur gi, dina tax ñu am majorité absolue. Kon nag laaj bi dine ban taxawaay la nar a taxaw ci mbir mi moom Pape Diop? Kenn ca ña mu àndal lëkkaloo ak ñoom di Aliou Sow, njiitu MPD Liggéey, ne nag bu jotee daañu ko wax, waxtaan ci, waaye di wétu wóor mooy benn pression du leen tax a def lu ñu bëggul. Ñu déglu Aliou Sow ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Coalition Bokk Gis Liggéey boo xam ne ay parti yoo xam ne yëpp ay parti libéraux lañu. Yàlla def na ñu am benn député. Député boobu mooy ka jiite liste ba. Mais nag bu ñu fàtte dañ campagne bu jafe-jafe-jafe, ndaxte dañoo jéeñ, takkal ñu, tilimal ñu, wax ñu, dëkkaloo ñu fu ne. Ñu war a ñëw di campagne, di lay, di leeral, waaye terewul ñu am ay xaxab yu bëree bëri. Man daal maa ngi ci profité ndokkel suñu tête de liste bi nekk député, ñaanal ko mandat bu am solo ak ndam. Coalition na mu waxtaane woon ba taxaw dem ci wote yi, jànkuwante ak ay jafe-jafe wala ay xarab, noonu lay taxawaatee saytu wote yi bañ ci duggee, lañ ca jàngate, lañ ca am ak li ñu war a taxawee tey jii ci biir réew mi ci li xew. Député ba am na moom, am na mun na am xalaatam ak xolam. Ñu man mi jiite parti am na sama xalaat ak sama xol, waaye coalition bi nag bi nga xam ne moom moo am député, du ab parti am député, dina war na day daje wax lan la war a taxawee. Te ñu xam ne aussi bu ñuy saytu mbir mii nii, bu ñu jël rek wax ji jéem a wax kii li nga war a def, kee la nga war a def, di jéeñ di xarab, parce que wax ju ñaaw ak xarab moo indi lii yëpp tey ñii di am yenn xalaat yi. Nañu xam ne fii ay magum jëma fi nekk, ñu yàgg politique, xam seen réew, bëgg seen réew, xam li war a defee. Du kenn moo ñuy wax lan mooy bëgg sa réew, naka la ñuy bëggee sa réew, naka nga koy defee. Du kenn moo ñuy wax askan wi fii la féete wala fan la féete, féete askan, mais ñu ngi koy feeñal ci ay carte. Kooku nag ku nekk sa gëm-gëm li nga def la nga war a def, yow ak sa aqula tàlla, yow ak sa gëm-gëm ak li nga jàpp moom nga war a def. Waxtu wa jotee nañ ko def.
Bu waxtu wa jotee dinañ ko def, di kaddu Aliou Sow, professeur Aliou Sow, di njiit parti bi di MPD Liggéey, bokk ci coalition Bokk Gis-Gis gi nga xam te ne Pape Diop mooy seen député bi ñu fal la. Des ba léegi ci wàllum wote yooyu ak coow lu am ci waa Benno Bokk Yaakaar ca Fatick, gannaaw ndam la ñu am ca département ba, ku ci nekk bëgg mu ko ak moo ne moo tax ñu am ndam. Tax sax ba ki nga xam te ni mooy trésorier bu comité électoral ba ne ndam ni nañ ko sant Cheikh Kanté, ndax moo jël alalam def ko ci taxawaay, taxaw ci taxaw bi war a Déthié Diouf ci micro Amine Sëgg Jaabi.
Ci législative yi, 100 bu ne am nañ ci lu mot 70 yu teg, te 2017 législative nga amoon 69,56 en 2017. Loolu bu amee, taxawaayu Cheikh Kanté moo ko waral. Dafa réussir loo xam ne day door a am département Fatick. Mooy lan? Fexe ba ñëpp ñi nga xam ne dañu nekk njabootu président de la République, mu dajale leen ci ginnaawam. Loolu moo waral mu am li mu am tey. Dafa jëlaat ci alalam soxla yi nga xam ne askan bi am nañ ko ci commune yu bëri, muy régler ko, te loolu bu ñu ko defuloon, résultat yi du demee ni mu demee. Commune de Diofior moo jël ci alalam valeur 16 millions jënd benn groupe boo xam ne yóbbu nañ ko centre santé ba. Commune Patar am na dëkk bu ñuy wax Mbul ak Laxaar, amoon problème mu ndox lu mot 20 ans, mu yëkkati ci alalam distance bi mu fa def ci ndox mot 3 kilomètres. Njuwaar bii def amoon problème mu ndox lool, mu yëkkatiwaat ci alalam def fa adduction d'eau. Njaanjaay, commune Fatick, quartier bu ñuy wax Kamsaate am problème mu ndox, mu yëkkatiwaat alalam yow def ko ca. Ñu ne nag dafa jot ñu leeral ne résultat yi, ginnaaw Yàlla, loxom ak pas-pasam ak manager moo tax ñu am résultat bi nga xam ne moom la ñu am. Moo tax mënatuñu nangu nag ay responsable ci département yi nga xam ne commune yi ngeen yi ñu dëkk sax teguñ fa tànk, bëgg ne maa moom résultat tel commune, yow tegoo fa tànk, waxatuma la résultat département.
Mu nekkoon Déthié Diouf di trésorier bu comité électoral Benno Bokk Yaakaar ca département bu Fatick. Des ba léegi ci wàllu wote yi ñu génn, gannaaw ndaw li nga xamante ne Benno Bokk Yaakaar am na ko foofu ca département bu Diourbel, tax sax ba maire Diourbel Malick Fall ak Fatou Diané nar a fallu kon teew ci Assemblée nationale. Askan wa nag di leen di yàpp ñoom li leen gën a soxal mooy wàllum lamp mbedd yi tàkk, waaye tamit wàllum cet gi ak xëy ndaw ñi. Alimatu Sarr.
Jurbel, askan bi ñu ngi xaar lu bari jógee rekk ci seen ñaari député yi nga xamante ni ñoo leen di teewal foofee ca Assemblée nationale. El Hadj Sonko gis ne ñoom ñaar ñii daañu matal lañu leen fa yóbbu.
Ñu ngi leen di xaar ñu taxaw ñu fa taxawaay bu am solo ca assemblée ba, parce que tamit ñoo yor suñuy kaddu fii ci Njaareem. Kaddu yi nag di kaddu yu mëbët, di kaddu yu soññeel, xaare nañ leen ko foofa bu baax a baax.
Ci kàddu Mbay Waaj, lamp yi ci mbedd mi naka noonu assainissement bi war nañ koo xoolaat bu baax ngir rekk askan wi mën a nekk ci jàmm.
Malick Fall yaag Fat Diané, comme jàppale nañ leen ba ngeen dem assemblée, jàppale leen ñu ci benn côté. Ñun waa Njaareem, lépp loo xam ne manqué nañ ko rek, ngeen jàppale ñu ci, muy ay tëli, muy ay lamp. Ndax côté Malick Fall, lamp yi bu ñëwee ba Kër Cheikh ci garasu nit ñi foofu la yem. Dañoo bëgg mu continuer. Canal yi foofu, ndox mi sonal nañu trop. Saa yu tawee, kër yi dañuy sonn trop, ci ndox mi la ñuy dëkk.
Ñàkkum xëyu ndaw yi itam doon na lool lu leen soxal.
Boo xoolee, ñun suñu liggéey rek lañ bëgg mu dox, rawatina Njaareem gi ñu féete, ndax boo xoolee presque ouvrier fi nekk yépp ni ñu war a amee liggéey amee nu ko noonu. Ñu ci bëri fi ñu toll dañuy some. Kon nag buñ fa amee ñaari député, war nañu mën a taxaw ci fànn boo xam ne ni day mucc ayib, ba képp koo xam ne ab liggéeykat nga rek di nga ci gis sa bopp. Mais boo xoolee jeunes yi ci bëri tey jii ñu ngi some, tey ñàkk député bu leen taxawal assemblée moo ko waral.
Am nañ métier, mais dañoo bëgg ku ñu jàppale ñu liggéey.
Lii di politique féetale sa bopp, mbir moo xamante ni war na fee jeex ci kàddu ñi nga xamante ni lañu dajeel, ba tax na ñu bëgg rekk kàddu ya ñu yëkkati woon ca ba ñuy campagne ñu daal di koy matal sëkk foofee ca Assemblée nationale.
Yor nañ suñuy électeur, képp koo xamante ni bii nag liñ xool ci yow nekku ci yow tamit, dañ lay fool teg fi keneen.
Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Burkina Faso lañ koy tàmbalee ak nit ñi faatu gannaaw ay cong yu ñu fa amal.
Ay cong yi nga xamante ne dañ ko defandoo, ñu njort ne ay jihadiste ñoo ko def. Juróom-ñeenti supplétif civil bu l'armée ba ñàkk ci seen bakkan ak ñetti soldat. Benn source kaaraange dénk waa VOA ni nit ñu yor ay nganaay ñoo song détachement militaire ba ca commune bu Bouzanga nekk ca région centre nord ak yeneen i position ya nga xamante ne volontaire pour la défense de la patrie ñoo fa nekkoon ci dëkk yi di Alga ak Bulunga ca commune boobu ba léegi. Faat nag juróom-ñeenti volontaire ak ñetti soldat. Ca Côte d'Ivoire, njiital société civile bi nekk itam jiite Alternative citoyenne, libéré nañ ko, bàyyi nañ ko gannaaw bi ñu ko tegee loxo benn fan ca moom Pulchérie Bale. Waaye nag yoon a ngi koy bàyyee gët ba léegi foofu ca Côte d'Ivoire. Ñu ngi ko tegoon loxo àllarba ca aéroport bu Abidjan. Moom mu jóge woon Mali ne dafa doon dajeek ñi nga xamante ne ñoo di kilifa yëpp xam mbirum 49 soldat yooyu nga xamante ne dañ leen teg loxo fële ca Côte d'Ivoire. Mbir mi naka la tëddee?
Soudan du Sud, foofu nag élection yi ñu fa waroon amal dàqaat nañ ko.
Dàqaat nañ ko ba 2025. Gouvernement bi moo ko xamle démb, gouvernement d'union nationale. La ca toftalu nag moo di limogeage bu ministre des finances ak itam gouverneur bu banque centrale. Leeral yeeg Ana Rocha.
Njiitu réewu Soudan du Sud daal dina tabb ay remplaçant ci ñaari nit yu mu daal di tekki seen ndombal tànk. Salva Kiir daal dina nommé ki di Dié Tongor ci poste ministre des Finances, jël ki fi ne woon premier vice-gouverneur bu banque centrale comme gouverneur par intérim. Waaye ba fu ñu toll nii, waxaguñu lan moo waral ñaari personnalité yooyu lee ñu tekki seen ndombal tànk. Ci beneen fànn, gouvernement d'union nationale bi daal dina xamle ni dina toogaat ba février 2025, ndax élection yi nga xam ne moom la ñu waroon a amal atum 2023 dañ ko daal di mujjee dàkkal. Élection yooyee ñoo waroon tax ñu jeexal lii di transition bi nga xamante ne moom la ñu tàmbali woon février atum 2020, gannaaw guerre civile bu éclaté woon ci réew ma. Ci report élection yooyulee, njiitu réewu Soudan du Sud di Salva Kiir yëkkati na ci itam ay kaddu. Nee na li tax mu dàq élection yooyulee du dafa bëgg continuer di nekk ci boppu nguur gi, waaye dafa fekk waruñu yàqamti ay élection bu dee dafay yeewaat fitna ci boobee réew. Gouvernement bi nag, ni ki démb alxames, daal dina présenté feuille de route am bu bees, te li ci gën a fës mooy fexe ba daal yëkkati bépp gàllankoor ci lu jëm ci accord de paix bi ñu signé woon atum 2018. Ndax bu ñu sukkandikoo ci Agence France Presse, am na ay ponk yu bëri yi nekk ci boobee déggoo yoo xamante ne boobu ak léegi kenn appliqué wu ko, te li ko waral du lenn lu dul ñàkk déggoo gi woy diggante njiitu réewu Soudan du Sud di Salva Kiir ak vice président am di Riek Machar.
Ñetti bateau ñoom ñoo jógee ca Ukraine, bateau céréales, jëmale nag ci yeneen i côte. Am na beneen boo nga xamante ne nag mu ngay dugg Ukraine ngir jële fa ay céréales, maanaam daal ay maïs ñoo fa, mboq ak li ni mel ñoo fa nekk. Ministère de la Défense bu Turquie moo ko xamle. Ñu ne loolee yëpp nag ñu ngi koy saytoo fële ca Turquie, gannaaw bi nga xamante ne waa Russie ak waa Ukraine xaatimoon nañ ab accord ci wàll woowe ci weeru juillet gi ñu weesu. Russie mi nga xamante ne dafa dàq 10 diplomatu bulgare ak ñeent. Diplomatie Russie ne nag loolee li ko waral moo di la Bulgarie jëloon dogal ni dañuy déclarer persona non grata 70 ci ay employés yu seeni institution foofu ca dëkk ba. El Hadj Ndiogou Diène.
Jaajëf, Georges.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg soxna Soda Thiam. Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Football lañ koy tàmbalee ak championnat yi mag yi ca bitim réew. Tey lay tàmbali. Bokk na nag li ñuy bàyyi xel Sadio Mané ak équipe am bu bees bi di Bayern.
Mi ngi noonu, tey jii kon la Sadio Mané di tàmbale saison wam ak équipe bu yees boobu, comme ni nga ko waxee, équipe am bu yees di Bayern Munich mi nga xamante ni nag moom tegle na depuis atum 2013 ba léegi di nekk champion foofee ca Allemagne. Moom nag sax gis nañ ni dot na rek def ay renfort ci li nga xamante ni moom moo di été bi. Teg ci it la mu bëgg rek moom moo di tegle daal di am 11eelu trophée yoo xamante ni dafay rek tegloo ci championnat boobule. Ci loolu nag, malgré demuk ki nga xamante ni moom moo di Lewandowski fële ca Bayern, ca fële ca FC Barcelone. Kon Bayern Munich ni ki tey jii dafay rek fekk ji ki nga xam ne moom moo di Francfort bu 18h30 jotee. Loolu nara doon dugg si Sadio Mané. Ñu wax tamit fële nga xamante ni moo di ca Angleterre, ni ki tey jii nañu rek daal di tàmbali seen jongante. Ci loolee nag ñu gis ni Crystal Palace moom mooy jàkkaarloo ak Arsenal. Ci loolee tamit bëri na ci ay jàngat yoo xamante ni Mamadou Omar Ba jot nañu ko ci defal, ñu teewlu ko.
Changement bi gën a mag mooy équipe yi léegi mën nañ def juróomi changement ci match bi. Bu njëkk ba ñett képp la woon. Équipe yi ñu gëjoon gis di ñëwaat ci Premier League, lu ci mel ni Nottingham Forest mi nga xam ni jël na ñaari yoon Ligue des Champions. Club bi ñëwaat gannaaw 23 at yi mu toog gisul Premier League depuis biñ ko relégué atum 1998 1999. Amul benn équipe bu yàggee ni Championship laata muy ñëw Première Division. Bu weesoo loolu, championnat anglais bi dina dalal yeneen entraîneur Erik ten Hag ci la bokk, mooy juróom-ñetteelu entraîneur bi nga xam ni mi ngi yor Manchester United gannaaw retraitu Alex Ferguson atum 2013. United bëgg Ten Hag jàppale ko mu retrouver Ligue des Champions, waaye itam jël trophée bu njëkk depuis atum 2017, comme ni mu ko defee ca Ajax Amsterdam fa mu jóge. At wi nag atu signature yi la, ndaxte am na mouvement yu bëri yiñ nemmeeku ci Premier League ci mercato bi. Manchester City recruter Erling Haaland, ki fi newoon attaquant bu Borussia Dortmund, dugal luy tolloog 130 but ci club ba ak 20 but yu mu dugalal dëkkam di Norvège. Moo ne de mi ngi toll ci 22 at képp. Beneen mbir bu rëy lool, Liverpool bàyyi Sadio Mané dem ca Bayern Munich, attaquant bu Benfica Darwin Nunez remplacé ko. Signature bi di toll ci 100 million ci xaalisu euro, nekk recrue bu gën a cher ci histoire Liverpool. Chelsea recruté itam défenseur bu mag ca Naples, international sénégalais bii di Kalidou Koulibaly. Premier League nag ren duñ fa gis joueur yu mag yi: Alexandre Lacazette, Paul Pogba, Sadio Mané, Romelu Lukaku, Antonio Rudiger, Andreas Christensen ak Rafinha. Ñoom ñëpp dem nañ ci yeneen championnat. Ren dina doon guléet ci histoire footballu anglais ñuy toog luy tolloog 6 semaine duñ joué, ndaxte Coupe du monde bi moo koy waral.
Jaajëfal ko moom Mamadou Omar Ba. Ligue 1 française, ni ki tey ji itam nañuy rek daal di tàmbali seen championnat ak benn match ci programme bi bu 19h jotee, diggante Lyon lay doon ak Ajaccio. Espagne tamit foofee benn match lañ fay am ni ki tey ji bu 19h jotee, diggante Osasuna lay doon ak FC Séville.
Gannaaw football, ñu wax léegi sa wàllum basket ak Afro Basket U18 di Coupe d'Afrique ci góor ñi ñi amagul 18 at. Sénégal suba lay joué.
Mi ngi noonu, ñoom Sénégal mi nga xamante ni ci catégorie boobu nag nekk na ci finaliste ci ñaari édition yi weesu. Ni ki ëllëg nag nañuy daal di dugg ci jongante gi jàkkaarloo ak Algérie, laata nag ñuy jàkkaarloo ak ki nga xam ne moo di Bénin ak dëkk bay dalal di Madagascar. Mbëbët gi nag, bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat, moo di def seen kéem kattan ba am rek li nga xam ne moo di qualification gu leen di yóbbu ci mondialu catégorie googule. Ce Parfait Adjivon daal di wax tamit itam ni dina doon lu jafe, waaye dinañu jéem. Ñu teewlu kàddoom.
Waaw, équipe bu bees, entraîneur bu bees, vous savez, boo la xalaat équipe yi, genre catégorie yi, chaque 2 ans foog mu am ñenn ñëwee, parce que âge la, at ñu am 18 ans âge. Donc boo passé, boo chaque année da ngay passé, chaque 2 ans da ngay changer yeneen équipe daal. Mais suñu chance yi ñu ngi yore, ñoo yor suñu destin en main, ñu ngi suñu chance, am nañ chance, suñu chance yi ngi fii ba léegi. Suñu adversaire yi ba léegi mën naa la ne ñu ngi utay information si ñoom. Mais boo xoolee, problème bu ñu am mooy loolu: dañuy xaar ba veille bi doo xama suñu poule. Dañ def tirage poule yi pour jéem a dem uti information par rapport suñu adversaire yi. Mais Algérie ñu ngi ut daal information ñoom, mais Madagascar ak Bénin dina leen jot a seetaan foofu, dinañu mën a am yenn information par rapport ak ñoom. Suñu objectif mooy ñaan Yàlla mu may ñu ndam bi. Ñun liñ fi indi, gagné Coupe d'Afrique moo ñu fi indi daal, comme yeneen équipe yëpp mu indi. Xam nañ bu baax a baax dina métti, dina métti lool, parce que équipe ku si nekk équipe jeune, ay xale lañ, dañoo ñëw, ku si nekk bëgg nga ñëw gagné Coupe d'Afrique daal. Te ñu ngi ñaan Yàlla ñu may, Yàlla may ñu ndam bi. Ñu ñaan tamit Sénégal bi yëpp ñu jàpp ci ginnaaw, topp ci ginnaaw équipe bi, ñaan nañu ñu mën a indi ndam bi suñu dëkk daal, soxla nañ ko lool.
Mi ngi noonu, muy ce Parfait Adjivon di kay tàggat équipe masculine bu U18 bu Sénégal. Tey jii sax, Haj Njogu, la ñaari adversaire yu Sénégal yi nar a dugg seen jongante gi ñoom bu ci kanam tuuti wala waxtu wi ñuy waxante yéen sax match ba door na, mu di diggante Madagascar ak Bénin. Niki tey jii ci suba nag, Égypte moom daal dinay am ñaareelu ndamam gannaaw ba mu daanee tey jii Guinée 68 ci 43. Mali ma nga xamante ni nag ñaari édition yu weesu moom moo ko daal di jël, moom it niki tey jii ci ngoon dina rek jàkkaarloo ak Angola bu 4 waxtu jotee. Di fàttali nag niki démb Mali dafa daana Rwanda 67 ci 49.
Basket ba léegi, waaye bi yoon ci mag ñi, équipe nationale A ci góor ñi bu Sénégal, jamono ji ñu nekk ci wàccaay, ki leen di tàggat di def xayma ci liñ jotagum liggéey.
Mu di 5 fan yoo xamante ne regroupement en externe la woon, maanaam dañuy tàggatu dem ñibbi seeni kër. Ci loolee nag moom Ngagne Desagana Diop wax rek ni am na mbégte ci li nga xamante ni moom la doom xaar ci joueur yooyee ak na nga xam ne moom la ñuy doxalee. Wax nañu itam ni Khalifa Diop daal dinay fekk si rek yeneen joueurs yi, waaye nag moom dina wàññi fii ak ayu bés bi di ñëw li nga xamante ni moom moo di groupe gi ngir mën a dugg ci regroupement en interne. Ñu teewluy kàddoom.
Ça veut dire que am nañ benn vision te xam nañ lan moo ñuy xaar, concentré wu ci loolu. Ba pare ñu ngi liggéey bu baax, surtout sur la défense. Défense ñu ngi liggéey bu baax.
Su ma doon tënk nag défense attaque bi, défense bi début bi moo nekkoon ci kanam. Xam nga, défense da nga doon gis on était plus agressif en défense. Défense bi daal moo jiitu woon attaque bi, mais léegi nag booy xool attaque bi ñëw na ba ñu xaw a tolloo. Mais lu ma leen wax nag, man sama système, il faut que défense bi chaque fois di raw, parce que dama bëgg ñu ne équipe boo xam ne on sera vraiment fort en défense. Mais loolu tamit c'est pas mal ko, ça veut dire que ñu ngi comprendre système attaque yi, loolu moo tax attaque bi dem ba tolloo défense bi. Mais man sama goal mooy balaa ñoo commencé match, défense bi nekk fii, attaque bi nekk fii. Am dañuy nekk équipe boo xam ne ñëpp dañuy ragal jouer ak ñun contre défense. Booy ñoom déggoo nañ seen biir, te loolu rek dafay nekk loo xamante ne plus lay nekk quoi. État d'esprit moom c'est vraiment vraiment bien. Booy ñu ngi déglu, xam nga, bu ñu leen correcté, ñu ngi jéem a def lu ñu leen wax. Baara dafa kii, dafa gaañ ci cheville dem ba ñu entraîné. Youssou moom bët yi nee na bët yi moo neew, dafa allergie ci benn affaire, moo tax entraîné wul ñoom ñaar. Te guddi sax laa commencé xool météo ndax dina taw. Sax dama yeewoo lu laa njëkk a xool. Ba ñu ñëwee la commencé taw, mais on est Sénégalais, on va s'adapter. Xam nga, adapté wu nañ. Tey mënuñu woon daw, sànni nañ. Léegi incha Allah semaine prochaine moom ñu commencé dem Dakar Arena. Dañ entraîné waat lundi. Lundi bu ñu entraîné pare laa bëgg a wàññee, parce que on rentre en regroupement mercredi et mardi. Comme que lundi mooy Tamxarit, dama leen di may off mardi. Léegi lundi bu ñu paree entraînement la ñuy wàññi. On est 21 ak Khalifa ñëw na tey, ça nous fait 21. Te dama bëgg a dugal ak regroupement ak 15, mais même pas 21, 19, parce que Malick Diémé ak Boubacar Touré bokkuñu ci groupe bi. Déjà ça nous fait 19, kon 4 la ñu war a wàññi pour dugg en regroupement en 15 pour ak 15 jours.
Mi ngi noonu mu ne woon kay tàggat équipe nationale ñel góor ñi bu Sénégal, di wax rek ni ci bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu ñu dab léeg bu fédération, xamal nañ ñu ne équipe nationale bu Sénégal boobee ci wàllum basket dina amal ñetti jongante xaritoo. Loolu yëpp jëm ci wàccaay gi laata ñuy dem ci tournoi ba foofee ca Tunisie. Ñaari jongante nag lay doon ci digganteem ak Cap Vert 17 di alarba gi di ñëw bu 20h jotee. Beneen jongante gi ba tey digganteem ak Cap Vert nara doon ci aljuma ji 19 ba tey ci weeru uu gi bu 19h jotee. Di ñaari jongante yoo xamante ne ca stade Marius Ndiaye la ñuy amee, pour rek permettre ñi nga xamante ni ñoom ñoo di amateur basket bi ñu ñëw saafonteeg li nga xam ne moo di équipe bi. Équipe bu Sénégal googee nag dina jóge ci Ndakaaru, Haj Ndiogu Diène, ngir daal di wutali Tunisie 20 fan ci weeru u gi ñu nekk. Foofee nag laata ñuy tàmbaliwaat jongante gi rek daañ fa amal benn match xaritoo tam seen digganteeg Égypte lay doon 23 ba tey ci weeru u. Dinañ ci dellu siwaat, xam naa ni nu mu gën a yaatoo ak kay tàggat équipe bi di Ngagne Desagana Diop. Kon Haj Ndiogu, li mu fi ruuse woon ci xibaaru tàggat.
Jaajëf soxna Soda.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Commission nationale recensement wote résultat yi mu siiwal démb mu jëm ci wotey député yeeg na mu mujjee, L'Observateur xëy na di ñu ko détaillé. Ubbil yéenekaay bi. Commission bi nee na waa kër Macky Sall yi di waa Benno Bokk Yaakaar ñoo jiitu ak 80 député ak ñaar, waaye Yewwi Askan Wi topp ci ak 56 député ak juróom-benn, waa Wàllu Sénégal ñëw troisième position ak 24 député. Les serviteurs di ñoom Pape Djibril Fall, Aar Sénégal di ñoom Thierno Alassane Sall ak waa Bokk Gis-Gis di ñoom Pape Diop, ku ci nekk ci ñoom journal bi nee nañu commission ba nee na benn député nga am. Waa Naataange naatle wuñu ci élection législative yi ndax amuñu tus. Waa buntu bi te duñu gis buntu Assemblée nationale ne ñoom it amuñu dara. Le Quotidien nañu waa Benno Bokk Yaakaar ñoo gagné législatif yi, waaye gagné ga dee ko dégg rek ndax ñàkk nañu seen majorité ba ñu daan am. Sud Quotidien ne ko moom kay duñu dégg majorité absolue ci Assemblée nationale bii di ñëw. Direct News di ko dëggal ci xët mu njëkk ba dolli ñu ci ne li ñu gis guléet la ci histoire politique gu Sénégal. Lay fo ne ko ci lu amul benn werante, Benno Bokk Yaakaar moom amatul majorité mécanique ci Assemblée nationale. Gagné nañu naam, waaye dañoo xalangu ba doyel ni ci 125 député la ñu jóge daanu ba ci 80 député ak ñaar. Vox Populi moom xëyee ci xët mu njëkk ni résultat provisoire yi tëddee ci élection législative yi. Nee nañu waa Benno Bokk Yaakaar ñoo jiitu ak 82 députés, Yewwi Askan Wi topp ci ak 56 députés, Wallu yegsi ak 24 députés. Yewwi ak Wallu yi àndoon ci élection yi, Vox nee nañu bu ñu boolewaatee seeni député danañu am lu mat 50 député. Bés bi Le Jour nañu ginnaaw majorité amul ci Assemblée nationale, léegi nag gaañi ci mathématique, maanaam ci nasaka nocc ca la ñu toll jamono ji. Benno ak Yewwi ku ci nekk yaa ngi seet ku la mën a mottali ngir mu mën a am majorité. Réew mi Quotidien gis ne Benno ak Yewwi coude à coude dañoo bëjoo gu rëy. Mi ngi ñuy wax it moom Réew mi Quotidien ne waaye Yewwi Askan Wi ci defi recours ci la ñu jëm. Tribune ne ko du mën a la déet, ndax procès verbal yi ñu leen jox démb sax signé wuñu ko te fas nañu yéenee saisir Sénat. Source A mel ne ko naan ñu seen recours yooyee ñu bëgg a joxe dañuy sonal seen bopp rek, waaye ci ñu rejeté leen ci la ñuy mujj. Moom journal Source A mi ko wax mi ngi ñuy wax fa mu ko teg. Benn moo di magistrat yi daje nañu ba joxe seenub jugement. Ñaareel bi di ngir ñu mën a defu requête, il faut que Déthié Fall mi seenub mandataire dafa yóbbaale procès verbal.
Yi ñuy wax ne jaarul ci yoon. Ñetteel ba di procès verbal bu ñu signé wul mënut a doon motif ngir ñu invalider ko. Ab procès verbal ci ay résultat lañ ko mën a contesté, waaye du ci ay signature. Macky Sall, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne kenn ku ko mottali lay wut ngir mu mën a contrôler Assemblée nationale. Professeur Mamadou Diouf nañu ci Vox Populi Macky Sall cohabitation gi mu bañ a dégg faaw mu am, faaw it mu tànn mbër ci biir coalition bi ngemb ko ngir élection yi war a ñëw. Ñu ñëw ci journal La Tribune mi xëy di ñu xamal ne Fuuta gi ñuy wax ne titre foncier bu Macky Sall la, moom Macky Sall buy sant ak gërëm ña ko fa sigil na ci boole ministre de la Justice maître Malick Sall ak Baba Diallo, njiital Agence sénégalaise électrification rurale di ASER. Journal bi nañu budul woon ak ñoom ñaar, maître Malick Sall ak Baba Diallo yi sol seenu dàllu dugg dëkk bi, kon lambay dina ñaaw foofee ci Macky Sall. Moom Macky Sall, tànn gi mu tànn directeur bu Sénélec di Pape Mademba Bitèye jiital ko ca Kaolack, ministre Mohamed Ndiaye Rahma mi coordonnateur Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack mi ngi koy rafetlu. Am dajek taskatu xibaar yi la woote woon ca permanence ba ci teewaayu responsable Benno Bokk Yaakaar yi, ñu ci mel ne honorable député Khoureychi Niass, Ahmed Youssouf Benjalou, président conseil départemental bu Kaolack, ak Abdoulaye Mountakha Niass, conseil spécial bu président. Ca foofee yéenekaay bi nee nañu fa la Modou Ndiaye Rahma waxee ne seenub tànk duñu ko teggi, taxaw nañu temm, fépp fu président Macky Sall joxañ rek fa la ñuy xool. Bu ñu naan bennoo, xel yépp ci Macky Sall la ñuy dem, waaye Le Vrai Journal mi ngi ñuy wax ne ñi féete ci opposition bi kenn gënu leen a soxla bennoo ci Assemblée nationale jamono ji, ne ñoom ñépp bu ñu booloo ñooy am majorité, ndax bu boobaa danañu ëppalee waa Benno Bokk Yaakaar benn député. Député yu yees yi falu ci liste suppléant yu Yewwi Askan Wi war a dégg guléet honorable. L'Observateur xëy na tànn juróom-ñeent ci ñoom di ñu xamale ak ñoom, mu di Sanou Dione, Awa Diène, Samba Dang, Assane Diop, Rocky Ndiaye, Oumar Sy, Malick Kébé, Aminata Dieng ak Cheikhna Diop. Jàmmi Casamance njoxtu mën na caa rafet ne la Sénégal xëy na di ñu xamal accord bu historique bu am ci diggante état bu Sénégal ak rebelle yi ba fippi MFDC yi fas yéene wéer seeni ngànnaay, dakkal xeex bi. Les Échos nañu fipp yi ak état bi, ñaari wàll yépp juboo nañu ci wéer ngànnaay, dakkal xeex beeg defante bi. Le Quotidien nañu njëmbat loolee ñu yaakaar mu jebbi jàmm ju sax ca Casamance, réewum Guinée Bissau liggéey na ci lu rëy.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mbokk yi, kon ñu yegg seek yegg léegi ci gis-gis. Tey nag li ñu waxtaanee wàllum jàmm ca Casamance gannaaw déggoo gi am démb ca Guinée Bissau. Ngir waxtaan li ñu mel, daañu ci ànd ak Ibrahima Gassama, di seen naataango taskat xibaar, di gëstu ci wàllum ay waam ca Casamance. Gassama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njóogu. Foog naa ni tur bi wax naa ko bu baax de.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan bi ak Noa Cissé, moom tamit di koy saytu ay wa am foofu la ca Casamance. Noa, ñu ngi lay nuyu. Jërëjëf. Nag may ma tàmbale Ibrahima Gassama. Gassama, démb kon xaatim am na accord de paix ak tamit ak ngànnaay yi diggante nguurug Sénégal ak waa MFDC, mu amee ca Guinée Bissau. Sénégal sax ka leen fa teewloon signé di amiral Pape Farba Sarr, jiite comité ad hoc. Naka noonu tam ñii di waa MFDC, César Atoute Badiate ak tamit Lansana Fabouré, coordonnateur comité provisoire. Bokk na ci li ñu déggoo fii octobre 2022 ñu tàmbali nag di doxal, ñëpp weer ngànnaay yi, waaye tamit ñaax seen ñoon ñi ñu daal di weer ngànnaay yi. Du ne gulet accord de paix di am ci ay wa ci Casamance, Foundiougne 1, Foundiougne 2, Sandiaye Dio boobu, yooyu yëpp après gis nañ fay mujj. Ndax tey bi yoon mënees naa yaakaar ne li woon won ni na et que bi yoon jàmm sax dina dellu si ca Casamance?
Waaw, ginnaaw bu ma la nuyu, Alaaji Njóogu, nuyu seen auditeurs yi, nuyu tamit sama mag bi ma bokkal waxtaan bi di Nouha Cissé. Mën naa wax ni la woon mën na woon ni bu fekkente ni bàyyi nañu nag li nga xamante ni loolu mooy suivi bi nga xamante ni moom la ñu duloon def ci accords yi nga xamante ni daawoon nañu ko xaatim, ndax dafa doon yem ci wax rek, mais jëf ji xëy na moo taxoon mbir yi doon sooxee. Mais bii accord mën nañ cee rafet njort, ndax waxtu bu mu ñëw am na coppite yu bëree nga xamante ni gis nañ ko ci ni wàllu jàmm Casamance di doxee.
Ngeen coppite la?
2000 coppite, maanaam 2013 bu Macky Sall ñëwee, gis nañ ni guléet muy waxtaan ak kii di Salif Sadio, nga xamante ni musuloon bëgg waxtaan ak waa nguur Sénégal. Mais nag lu gàllankooroon ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon waa Kasolol, César Atoute jiite leen, moo di ne ñoom ba ñu woon waxtaan boobu, mais dañu ne MFDC dafa waroon a dajaloo nekk benn, yónni kenn mu wax ak nguur gi. Mais nag loolu gis nañ ni loolu moo juróon jafe-jafe bi, moo ñoom it bëggoon nañu waxtaan. Mais li nga xamante ni loolu la ñu Xaatim démb ca Guinée Bissau day wone ni jéego yu mag def nañ ko. Ñi nga xamante ni ñoom la président dënk mbir mi mooy comité ad hoc, ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen di yombalal mooy comité Henri Dunant HD ak organisation société civile ak yenn acteurs politiques yi. Donc jéego yooyu yëpp ñoo indi lii, mais fekk tamit MFDC daanaka dafa doon wuti ker, xëy na mu dajeek timis, ndax ñoom it de plus en plus gis nañ ni seen yéene mooy tabax ay kër, te ku yéene tabax kër ngir dëkk la, ngir génn fi nga nekk la. Donc mën nañu wax ni daal jéego la bi nga xamante ni ñëw na fekk jéego nguur gi, ndax président Macky Sall naka jekk bu mu ñëwee dafa ne indépendance bu MFDC di laaj mun leen ko jox, mais nag dafay yokkute, maanaam RRDD, ñu juboo, ñu tabaxaat Casamance ak it yokkute am. Foog naa ni logique boobu daal man ci jàngat laa mën a am.
Léegi MFDC ñi wax seen tur mooy Comité provisoire des ailes combattantes et politiques. Ndax kuréel googu ñëpp bootu nañ ci, gis nañ ci seen bopp ba reconnaître ko, su ko defee mu am légitimité, bu waxee kenn du teggi? Est-ce que mbir mi noonu la demee?
Waaw, loolu du ma la ne waaw, du ma la ne déet, mais en tant qu'observateur lu ma gis ci terrain bi mooy que MFDC nu mu bindoo, mën nañu wax waaw, mën nañu yaakaar ni ñëpp ànduñu ci comité boobu, ndax bëri na banqaas, autant ci way fipp yore fetal yi mooy aile militaire bi, autant ci aile politique bi, ndax koo dem am na kuréelam, am na aile politique am, am na aile militaire am. Kon loolu daanaka jam-jam la bu nekk ci tànku MFDC, ba tax na buñ ko génnewul, donte xaatim nañu ay accord, dina xaw a nasaxal doxalin bi. Ñaareel bi mooy que comité boobu mën nañu rafet njort, ndax ki ko jiite xëy na am na ñu koy déglu, mais nag la plupart peut-être ne se reconnaîtront pas, mais am nañu yaakaar ni daal jéego bu ñu teg ni bu ci nguur gi àndee, bu yenn facilitateurs yi, parce que ñoom dinañ ci indi seen contribution, seen input ni ñu koy waxee, pour que même bu fekkee ñeneen ñi d'accord ñu, mais anam yi ñu teg mën nañu fexe ba ñu rejoindre dynamique bi.
Ah, nañ ñëwaat ak yow. Nañ ñëwaat ak yow Ibrahima, wéyal waxtaan wi. Laata dañuy ànd ak Noa Cissé. Monsieur Cissé, ndax yow li nga dégg dal na sa xel et que gis nga ne bi yoon ak waxtaan ni mu tëddee ak la fa tukkee daañu ko doxal sur le terrain ba jàmm dellusi?
Jëf El Hadj Ndiogou, man li ma jot a dégg ak li ma jot a jàng, yaakaar naa ni vraiment dal na xel. Parce que d'abord ñi nekk maanaam ci négociation bi, banqaas la boo xam ne ci dafa am doole. Banqaas bi nekk ci bëtu Saalum Casamance te César Atoute Badiate jiite ko. Banqaas la boo xam ne kii au plan du nombre et de la superficie couverte, maanaam ñooy l'état-major le plus représentatif du MFDC. Benn ñaareel bi itamit, waxtaan bi ñi koy engagé na ma maanaam ñu doon aile politique ak aile civile bi nekk MFDC, je pense que ñooñu ils sont suffisamment représentatifs ak liggéey bi ñu def itamit liggéey bu am solo la, parce que tàmbaliwul véritablement tey. Yàgg vraiment ñu ko liggéey, donc war nañ ci mën a am yaakaar. Et tamit je pense que dañuy doxal affaire yi avec suffisamment de prudence ci lu bëri, maanaam dañuy signer ay accord de paix yoo xam ne kii c'est des accords qui prennent en charge ay questions yu bëri yoo xam ne kii pour les matérialiser dafay métti tuuti. Moo
tax bi yoon sax si point yooyu sax ngay wax, point yu métti yooyu, gis nañ fu ñuy wax ne ci wàllum accord yi, présentation de la liste des armes et munitions détenues par le MFDC, maanaam dañuy def liste, xayma lépp luy arme ak munitions yoo xam te ne waa MFDC yor nañ ko, ñu fësal ko ne lii la. Est-ce que loolu dina yomb, gars yi nañ ko def, respecté déggoo boobu?
Non, je pense que dinañ ko mën a def. Ci li ma xam as tuut ci véritablement seeni maanaam seeni cantonnement yi, seen organisation et cetera, je pense que dañu am fonctionnement boo xam ne kii c'est un fonctionnement à l'image véritable, en tout cas au plan de la gestion des hommes, fonctionnement la boo xam ne kii c'est à la manière pratiquement des armées régulières. Xëy na technique de guerre yi ak yenn ci terrain bi, c'est ça qui diffère, mais ils ont une maîtrise véritablement seen personnel avec les combattants. Donc mën nañ ko def. Et je pense effectivement que loolu lu am solo la. La question du dépôt des armes yi ñu jiital, c'est une question essentielle, parce que question sécuritaire la boo xam ni kii gàllankoor na lu bëri véritablement Casamance, dem bi ak dikk bi d'une part, d'autre part véritablement liggéey yi. Waaye je pense que loolu pour man jéego bu rëy la. Et je veux préciser itamit que c'est pour l'une des toutes premières fois que mu am accord bu mel ni. 1991 Cacheu, accord de cessez-le-feu la woon. Juillet 93 Ziguinchor, accord de cessez-le-feu la woon. Et 2004, décembre 2004, signature accord cadre la. Xam nga dafa am jumte ci véritablement appréciation accord yi am. Ñuy naan am na ay accord de paix yu bëri yu ñu signé te kenn respecté wu leen. En réalité, accord bi gën a consistant, maanaam identifier ay affaires yu am maanaa dans la gestion du conflit, yaakaar naa ni que ça vient de se faire véritablement
Ak wér ngànnaay.
À Guinée-Bissau.
Kon nañ ñëwaat ak yow léegi ci Noa Cissé. Ibrahima Gassama, donte sax César Atoute Badiate jiite Front Sud moom ànd na, signé na, d'accord ci li ñu tënk, mais ku am solo ci mbir mi mooy Salif Sadio, moom nekk ci Front Nord, moom bokkul ci waxtaan yi, signé wul. Est-ce que loolu du nekk loo xam te ne day gàllankoor jàmm jën yi wër, ndaxte mën na xëpp ci cere ji suuf?
Waaw Ndiogou, pour mu leer ci dégg ñi nga xamante ni ñoom ñooy auditeurs yi, daanaka bokkut, ndax xam nga MFDC nu mu bindoo tey, naka jekk xëy na benn aile militaire la am ak benn aile politique ci jamono Abbé Diamacoune, mais moom bu mu laxoo ak tey ji la affaire yi xaw a tas, ku nekk dem booram. Ci la Salif Sadio jël distance am, foog ni daal moom tey moom mooy wuyoo ci tuuru MFDC. Boo xoolee sax depuis mu commencé waxtaan Rome, ñi leen ñetteel di waa communauté Sant'Egidio, problème bi mooy ñeneen ñi naka la ñuy fexe ñu bokk ci waxtaan bi. Loolu mooy moom mooy benn. Ñaareel bi mooy que tey man bokk naa ci ñi nga xamante ni yàgg nañoo wax ni balaa ñuy toog MFDC nekk benn, jiital kenn dem, loolu xëy na dina jafe, dina xaw a impossible. Nañu dem ci option négociation séparée wala discussion séparée, maanaam ku nekk ñu dem waxtaan ak ñoom, ndax ñoom ñëpp nee nañu jàmm la ñu bëgg. Te Wolof Njaay dafay faral di wax ni kuy wuti fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wettali te jël bunt bi waru leen mën a boole. Kon foog naa ni ñoom ñëpp jàmm la ñu bëggoon, mais naka la ñuy fexee ba ñëpp toog waxtaan ak nguur gi, parce que nguur gi benn la, du ñaaru nguur. Mais nag problème d'interlocuteur moo doon am, de sorte que ñun yaakaaroon nañ ni négociation wala discussion séparée niñ ko defee ni moom rek moo mën a tax ñu def ay avancées. Foog naa ni le message a été compris par les facilitateurs. Looloo tax xëy na bu ñu juboo ak César, juboo ak Salif, parce que ak Salif ba léegi ñu ngi waxtaan. Donte sax xëy na opération yi ñëw nañu yokku ci, mais dynamique bi ñu ngi koy maintenir. Maintenant bu ay accord amee, ñu xool où est-ce qu'on pourra se retrouver sur l'essentiel pour que ñu sauver jàmm Casamance bi, mais pas se cristalliser vraiment sur benn MFDC, benn accord nu mu bindoo, quasiment c'est impossible.
Nañ ñu koy jaajëfal moom Ibrahima Gassama. Dañuy jeexal ak Noa Cissé ci wàllu woowu sax. Salif Sadio nga xamante ne Ibrahima mi ngi wax ne après xëy na moom moo ci topp ci waxtaan wi, ndax yaakaar nga ne moom dina rejoindre dynamique de paix bi, daal di ci dox tànku jàmm ba nga xamante ne ni ay moromam César yooyu dina ñëw ànd gaay yi ngir ñu signé déggoo?
Wax dëgg, man ni may jàngee affaire bi ak li ma ci xam as tuut, yaakaaruma Salif Sadio rejoindre dynamique bi.
Ndax lan?
Salif Sadio, non seulement ci aile radicale bi la nekk. Nekk waa benn waa FIP boo xam ne dara la bëggul dëkk ci maanaam fitna bi lu dul Casamance jël indépendance am. Je ne suis pas sûr que véritablement mu bokk ci waxtaan bi. En tout cas bokk ci waxtaan bi dans les termes où véritablement les accords semblent se dessiner, parce que bii du le seul accord. Au mois de juin passé également am na benn accord boo xam ne kii le front de Diakaye signé na ko effectivement ak les plénipotentiaires de l'État. Mais Salif Sadio ko mu ni véritablement mu bokk ci ñooñu.
Surtout ak opération yi armée doon amal ci foofu noonu Nord Sindian jamono yële ñu weesu ngir démanteler base yi nga xam te ne moom la am moom Salif Sadio foofu la.
Waaw, mën nañu yaakaar ni xëy na ça a été fait pour que véritablement créer benn rapport de force boo xam ne qui ça peut être à la faveur de l'État, mais je ne suis pas sûr que ce soit un peu De ce genre-là à accepter véritablement dem négocier, malgré ce qu'il a subi comme revers. Étant entendu que du revers du c'est pas la première fois que mu am revers yu mel ni. Ah, il venait du sud quand il s'est exfiltré pour aller au nord. Donc damaa yaakaar ni moom, fi mu jàppee véritablement question revendication bi tax na ba il est devenu une sorte d'irréductible. Et il ne se gênait pas à dire que dafa dem Sant'Egidio véritablement pour andi indépendance Casamance. Bu jël indépendance Casamance.
Kon daal moom leen rek moo ko soxal, indépendance Casamance, ak lu mënti déggoo foog Casamance am moom boppam, am indépendance.
Loolu moo tax daal il faut parier benn ak vraiment dynamique yi déclenché wu Jakkaay, déclenché wu véritablement avec le front sud de Kassolol. Mais itamit sooraale aujourd'hui la position vraiment des Sénégalais et en particulier des Casamançais face au conflit. Aspiration bi fi am pour jàmm véritablement aujourd'hui, il est difficile véritablement que ñu contourner ko de quelque manière que ce soit.
Jërëjëf.
Loolu moo may chance véritablement accords yi am. Moo ko gën a dëgëral.
Jërëjëf Noa Cissé, ñu koy sant gay gërëm bu baax moom Noa Cissé, nekk observateur ci ay ca Casamance, del tam di gërëm Ibrahima Gassama, su naataango taskatu xibaar, nekk tam kuy gëstu fa ci ay wuy am foofu la ca diwaanu Casamance. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, nekkoon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, ànd ak Mouhamadou Lamine Sow ci machine bi, Aliou Ba ak Mame Diarra Dieye ci production digitale, Maysa Mbaye di gërëm bu baax Barthélémy Ngom, Ana Rocha ak Salimata Aw ci wàllum réalisation bi. Ci kanam tuuti yëgle ak tàgge ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñoon ak jàmm.